Diop, ñu gën la xam ci El Hadji Rafet, Sénégal 7 mi ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay, waa Sénégal 7, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii, di gërëm suma jigéen Ndeye Sène mi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy tànku Sénégal 7, mooy loxo Sénégal 7. Kon nag maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay. Daanaka dañuy commencé ci benn question bi nga xam ne nii rek sa jëmm tey wane na ko, muy sol nga benn Lacoste bi nga xam ne nii ak benn cap, ñu gis ci sa photo ak Ousmane Sonko. Et que si Màggalu Touba bi gis nañu ni am ngeen benn image bi nga xam ne nii mi ngi faire le tour des toiles. Alors est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci photo boobu noonu ak lan moo ko indi, ak surtout sa relation ak ki nga xam ne nii moom mooy Ousmane Sonko?
Waaw, non, damay nuyu suñu président Ousmane Sonko, di ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko wér, may ko xéewal gu bëri. Waaw, màggal gi boo gisee ma dem ci sa dama àndaloon Cheikh Thiam. Cheikh Thiam, ku nekk xam na ni wax dëgg Yàlla moom tànkam ak loxoom ak boppam lépp mi ngi ci Sonko. Wax dëgg Yàlla mi ngi koy jàppale guddi, di ko jàppale bëccëg. Moom Cheikh Thiam nag ñu àndoon màggal ga, wax dëgg Yàlla def délégation, ànd ak tamit ku tedd gi muy Ousmane Sonko. Bi ñu demee, wax dëgg Yàlla ñu gisante, mu kontaan, kontaan aussi si liggéey bi nga xam ni maa ngi koy def. Ci la ñu defee photo boobu. Waaw, mu def buzz, xëy na ñëpp kontaan ci aussi li ma rencontré ak président. Loolu mooy ni photo bi quoi, màggal gi.
Alors yow, sa relation ak Pastef lan la? Est-ce que dañu mën a jàpp ni membre permanent wu Pastef nga, wa ilaa ndax dañu mën a jàpp ni da nga ànd ak Ousmane Sonko parce que vous avez eu des relations ailleurs? Laka nga ñu mën a wax ci sa diggante ak Pastef? Est-ce que dañuy mën a jàpp ne El Hadji Rafet actuellement mi ngi si biir Pastef?
Waaw, non, loolu kay jarut laaj. Loolu moom ku ma xam rek xam ni wax dëgg Yàlla maa ngi si, waxuma la dama nekk ci Pastef, mais dama nekk ci bopp ba. Waaw, dama nekk ci bopp ba, ci lay dox, ci lay yendu, ci lay fanaan. Chaque jour maa ngi seet noo xam ni dinañu ko parti bi dina gën a avancé. Sonko aussi, chaque jour maa ngi koy bàyyi xel, maa ngi koy ñaanal. Bu ma gisee imam bu baax, ma dem mu ñaanal ko. Wax dëgg Yàlla daal, suma itte yëpp Ousmane Sonko la.
Alors naturellement, formation nouveau gouvernement, ñu gis ni Macky Sall, le président de la République, dafa def benn annonce que ni benn discours que ni dina def benn nouveau gouvernement. Alors ci loolu mu teg benn gouvernement bu bees. Gouvernement bu bees bi gis ngeen ko, Amadou Ba moom moo nekk le premier ministre. Ban jàngat ngeen def ci nouveau gouvernement boobu?
Waaw, non, li ma ci am jàngat rek mooy, xam nga, booy seet tey président, defe naa li ko fi dese bëriwul daal, parce que defe naa 10 ans ku ko toog mënoo def dara loo xam ni nit ñi dañu ci mën a gis seen bopp. Yaakaar naa doo xaar ba tey nga ni da nga mën a taxawal loo xam ni dina mën a soppi Sénégal, ndax ku nekk xam na ni yaakaar goo xam ne amoon nañ ko ci moom, wax dëgg Yàlla ñëpp yaakaar ko. Nga gis tey Touba ba mu fay jógee, ndox sa pour ñu am ko problème la. Nga gis tey lu mel ni cité góor gi, 3 jours, 2 jours amuñu ndox. Xam nga gis Sénégal ni mu méttee, lépp yokk. Waaw, kon nag bu toogee ba tey mu ni dafa bëgg a changer wala dafa bëgg a wut koo xam ni tamit dafa bëgg a changer Sénégal, yaakaar naa ni man daal defe naa mënatul nekk daal.
Mais da nga ko wax léegi nga ni Macky Sall, le président de la République, li ko fi dese bariwul. Mu mel ni question boobu leeragul ba léegi, parce que mën nañu jàpp ni bon, troisième mandat ñu ngi koy waxtaanee ci réew mi. Ban taxawaay ngeen ci am, ban jàngat ngeen ci am? Boo nee donc li ko fi dese bariwul, dafay mel ni da ngeen a bokk ci, yow sax laay wax, da nga bokk ci ñuy xeex troisième mandat bi.
Non, du question sax dama koy xeex troisième mandat, mais xam nga àddina moom booy seet àddina bi yëpp léegi troisième mandat dafa xew bi. Ndax si dolli moom dafa taxaw ni day deux mandats lay def, ñu ni ko ah bon ci ngay def, mu ni du ca yem, day wàññi mandat bi 5 ans. Kon nag yaakaar ni nit ki gor da ngay fonk sa kàddu. Boo defee sa deux mandats, comme keroog ni ko doon bañalee góor gi Ablaye Wade, moom jour boobu mi ngi taxaw di xeex, ànd ak ñun di xeex. Kon nag buñ demee nii rek, moom te war naa respecté kàddoom, def li nga xam ni moom la waxoon, muy deux mandats, bu jeexee kuy toog toog. Waaw, parce que nit ku baax tamit da ngay fonk sa kàddu, te réew mi suñu réew la, te réew mi kenn du ñu tànnal diw mooy toog wala diw du toog, parce que moom mi fi toog tey ñun ñoo ko fal. Kon nag bu ñaari mandat jeexee rek, xam ni fii ñun xamuñu ay, xamuñu xuloo, xamuñu xeex.
Sénégal jàmm rek la xam. Kon nag moom ñu ngi koy ñaan rek bu mu fi indi ay wala bu fi indi loo xam ni kat dañ naan Macky Sall ci moom la njëkkee, parce que doomu góor la. Kon nag na fonk kàddoom rek, bu mandaam jeexee mu xëjal moroomam mu ñëw toog yeggale liggéey bi.
Kenn ku bokk ci yéen di Ahmed Aïdara am benn plainte bu mu annoncé que ni non, ku ki ñuy wax Siré Sy bu di journaliste nekk fee ca Seneweb, daanaka am chronique bu mu def si loolu. Kenn ku bokk ci yéen di Ahmed Aïdara daat ne woo ko di ko saaga, donc di ko wax ay di ko menacer, li ñuy wax menace de mort. Donc ci loolu noonu, yéen ban jàngat ngeen ci am ba que sax ki nga xam ne ni moom mooy journaliste bi mi ngi naan daf koy porter plainte? Yéen ban taxawaay ngeen ci am si ki nga xam ne ni si yéen la bokk ci Yewwi Askan Wi?
Waaw, non, jàngat bi ma ciy wax rek, Ahmed Aïdara nit ku baax la quoi. Xëy na nit nag yenn saa yi nga def loo xam ne xëy na da ngay juum, mais Ahmed Aïdara gor la, doomu gor la, doomu wàlliw la. Man nag wax dëgg Yàlla, saaga yi man wóoruma parce que dégguma ko, mais waa ji moom déglu naa ko li mu wax ci Ahmed Aïdara quoi, parce que àddina moom lépp looy wax rek ne la wóor, waaw, nga teg ko fu leer soog koo mën a génne quoi. Ahmed Aïdara nag li ma koy ñaan mooy rek mu gën a moytu, waaw, parce que wax dëgg Yàlla seedeel na Sonko seede boo xam ni tey yaakaar naa ni du ko yàq, te gor la, te wax dëgg Yàlla li mu waxanteeg ay moroomu goram am naa ci yaakaar ni dina ko yeggale. Nit nag day juum, waaw, nit day juum, mais du workat daal.
Ku la xam-xam la xam la ci aar. Mu mel ni kii nga xam ne ni di DJ Awadi ak ay artistes yi nga xam ne ni ay africain lañ, dañu ñëwoon Sénégal comme ni ñu ko suñu bëggoon a defee ci pays yu nekk, di fi amal benn concert bi nga xam ni daanaka dañuy xeex wàllum troisième candidature wala ñuy def limitation des mandats. Ñu tere leen ko nag fii ci Sénégal, préfet bi daal leen ne mënul nekk, loolu du fi mën a am. Léegi loolu yéen donc ban jàngat ngeen ci def? Ban lecture ngeen ci am?
Non. Mais loolu jaay doole la, jaay doole la, parce que Sénégal ku nekk nag libre nga pour def lu la neex, xam nga, parce que ñoom woote wuñu xeex, woote wuñu xasta, dañoo woote ni troisième mandat. Mais loolu am nañ ci droit, parce que Sénégal daal booy seet léegi daal dafa doy na waar daal, parce que jaay doole bi aussi bëri na trop, parce que Sénégal ñun ñëpp ko bokk, ñun ñëpp ko bokk. Mais ah, maa ngi koy ñaawlu daal, maa ngi koy ñaawlu bu baax, maa ngi koy ñaawlu. Mais xëy na ñoom ñoo gis li tax ñu tere ko, waaw, parce que moo lay wan ni nag am na luy xeeñ, moo lay wan ni am na luy xeeñ, parce que bu xeeñul woon xëy na ñu bàyyi leen ñu manifester.
Ab oto bu ñuy déggoon que ni am na patriote bu la ko may, mën nañoo jàpp ne egsi na.
Non, xanaa ci kii bi nga ko gisee kay, YouTube bi. Oto bi daal xam naa ay naxa rek la woon quoi, ay naxa rek la woon. Bon, mais nag Yàlla baax na daal. Waaw.
Amoo ci benn information?
Non, awma ci benn information.
Jotoo appel, jotoo message?
Jotuma dara. Moom daal waxoon nañ man na ko la may oto mi ngi port, fexeel génne ko, mais bu ma demee ba ci biir daal xam naa ni daal ay naxe la quoi.
Mais je crois bien que war na mën a leer, parce que dañu ne ab patriote bu la ko may te yaa ngi ci seen biir, donc loolu xanaa léegi mu war a mën a leer.
Non, xam nga damay bàyyi mu sedd rek. Xam nga man nitu sutura laa te bëgguma jaay kii xaayu sutura nit. Waaw, xëy na waxoon nañu ko, ki ko wax di ma oto ba ñëw na ma nga port ba, xam naa Seneweb sa ngeen ko gisee mu kii, xam nga muy loolu daal. Ma partagé ko, mais nañ bàyyi noonu daal.
Yàlla ci mbirum Assemblée nationale. 14e législature bi nga xam ne nii seen installation bureau bi daanaka nit ñu bare ñu ngi leen doon xaar feneen ci beneen anam. Ñoom ñu ñëw ñu gis ay image yoo xam ne nii daanaka kenn rafetluwu ko. Ban lecture nga am ci rentrée boobu noonu ak installation bureau Assemblée nationale boobu?
Waaw, non, ñaaw rek, ñaaw rek. Man bi ma juddoo ba léegi li xew keroog musuma ko gis, parce que àddina moom ñaar ñuy xeex am na ku ci am dëgg, te keroog li ma gis jaay doole la quoi, jaay doole dong laa ci gis. Parce que man dama dem ba dama jaaxle, même bi ma gisee gendarme yi ci biir, wax dëgg Yàlla dama affolé quoi. Waaw, di ñaan rek comme que Yàlla rek, ni ma la ko waxee sànq rek, Yàlla mi yor doole daal, maa ngi koy woo mu jàppale askan wi, parce que jot na quoi, parce que askan wi amuñu doole, ku ci génn sa baat sa kàddu nga am wala nga yor say xeer di sànni.
Mais réew bu mësaan a toll fii, Yàlla wane na boppam, parce que lii rek a tax Yàlla di mën a wane boppam si nit, parce que Yàlla suñu borom bëggul kuy noot nit. Te booy seet réew mi nag, ñu ngi ñuy noot, ñu ngi jaay doole dëgg, parce que li ku sëqat ñu jàpp la, lu waaye def am problème, ñëpp ay moytu, ku reetaan sax ñu jàpp la. Te loolu booy seet nag ci jaay doole la. Kon nag li ma la ci mën a wax rek mooy suñu député yi nga xam ñu ngi assemblée, ñu yeewi, ñu ngi leen di gën a ñaan aussi ñu gën a boole seen doole, gën a bañ a réeroo ci leen lépp ñuy def, ñu diisoo si, togg ko ba mu ñor, ñu ànd yekk ko.
Waaye it si Yewwi Askan Wi boobu ngay wax ni daanaka dañu gis ni député yu bari yu fare ci ñoom, xëy na sax ñoom la ñu gis seen image ci image yi gën a circulé. Ñoom lañ ci gis ñi nga xam ne nii dañuy taxaw ci kaw table, ñi nga xam ne nii dañuy xëcc micro et tout ça. Donc yéen tamit am ngeen ci wàllu ban conseil nga leen di jox, wala tamit lan nga am loo leen di wax ñoom en tant que député du peuple?
Waaw, mooy li ma la wax rek, dama ni la nit bu jaaxlee rek, nee naa la ñun amuñu, yoruñu armée. Ñun lu ñu mën mooy sànni xeer ak wax. Ñooñu tey li ñu def gënalu leen, mais nit da nga toll foo xam ne tamit dootoo mën a doo calculer sa li ngay def, parce que nooteel moo baaxul. Te yenn yi booy seet nooteel la. Waaw, li gën a bon mooy nekku ci dëgg nga bëgg a indi dëgg par force, te ku wax nga jàpp tëj, wala ku wax nga jël ay gendarme dugal ko foofu. Parce que man ba mu juddoo ba léegi mosuma gis keroog di xew Assemblée nationale. Bu ñu ko jaaraloon ci yoon, kenn du këf ay kees, kenn du taxaw, kenn du këf ay micro. Kon état bi moo war a xoolaat boppam. Waaw, parce que am na loo xam ni du jàll. Te nag suñu boroom mooy li ma ko waxee, moom rek am doole. Waaw, te war na ñëw dimbale askan wi moom su Yàlla. Man dama koy woo rek mu ñëw taxaw askan wi, parce que toll nañ foofu daal, toll nañ foofu. Parce que booy seet ni ma ko waxee sànq rek, yow li si dëkk bi yëpp sa yow mi may laajte yaa ma gën a xam. Kon nag maa ngi ñaan daal affaire yi gën a tegu ci yoon daal.
Départ di ministre Matar Ba, ministre des sports. Ñu gis ne ci jamono boo xam ne nii à 2 mois du mondial, ñu jëm ci coupe du monde, Sénégal war ci participer. Alors moom mi nga xam ne nii di ministre Matar Ba jël na coupe d'Afrique, donc participer aussi ci qualification mondiale. Tey jii président de la République Macky Sall wàcce ko, indi ki nga xam ne nii moom mooy Yankhoba Diattara. Sénégalais yu ci bari taxaw ne loolu warul woon mën a nekk, waroon nañ ko mën a bàyyi au moins ba mu eggale li nga xam ne nii moom mooy coupe du monde bi. Lan moo si sa xalaat?
Waaw, non, loolu moom ñoom ñaar moom wax dëgg Yàlla mburu ko fariñ rek. Macky Sall ak président Macky Sall ak Matar Ba, mburu ko fariñ rek. Man loolu moom du ma si tontu quoi. Waaw, mburu ko fariñ rek, réeroowuñu, ñoomum neen nañu. Waaw, man daal foofu sa.
Waaye en tant que sénégalais am nga ci lecture.
Waaw, am naa ci lecture. Non,
ci jamono bu ñu jëmee ci coupe du monde ñu changé ministre des sports, est-ce que doon na li gën ci ñun?
Waaw, mais loolu la, xam nga Macky fi mu nekk 2024 dafa war a wàcc. Xëy na am na ñoo xam ne nañu Macky mi ngi liggéey te 2024 day wàcc, keneen wuutu ko rek yeggale li muy def. Loolu rek la demee. Bu doon loolu kay kon mandat jaratul muy am. Loolu rek la, xëy na wërsëgam moo jeex foofu, keneen ñëw, xëy na kii ñëw moo ko dàq liggéey li mu doon def. Àddina noonu rek la. Loolu moom jarul Sénégal yi di ci mer, parce que président balaa yàgg mu wàcc, Sonko ñëw toog.
Sonko ñëw toog, am nga ci yaakaar?
Ah mais bu jaaree yoon Sonko day toog, bu jaaree yoon te day jaar yoon sax, parce que réew mi kenn moomu ko, kenn moomu ko. Waaw, man moom damay wax rek mooy man moom sama bakkan dama ko may Sonko, parce que Sëñ Tuuba dama koo may, parce que li ma dund dootuma ko dundati. Waaw, xëy na li ñuy liggéey sax suñuy doom ñoo koy jëriñoo wala suñuy sët. Waaw, day bokk par force, parce que Sëñ Tuuba day bokk wala ñun ñëpp dee. Te Sonko jaral nañ ko, barke Sëñ Tuuba. Xam nga yow ni nga may gisee sax, xam nga ni maa ngi commencé aal. Waaw, gis nga micro bi mu yëngatu, mu war na ni ñun dañoo jeex tàkk ci Sonko.
Waaw, te képp koo xam ni mi ngi koy téye mu nekk président, na xoolaat li muy def bu baax, parce que askan wi, képp ku fi toog rek, askan wi ñoo la fal. Waaw, te askan wi nag xëy ñu ci benn nit. Voilà.
Jërëjëf Cheikh Anta, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Way, kontaan naa ci yéen. Maa ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngay ñëw ci naaj bu tàng. Wax dëgg Yàlla, di nuyu suma jabar.